Non, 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 amul.
Non, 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 xam nga, bu ñuy wax fépp.
Ah déet, yow yaa fépp.
Non. Non.
Je te prends au mot.
Non, xam nga li ñuy wax ni, Amadou, ak li nga bëgg a wax, waxuma loolu. Su la neexee Non, déglu ma rek.
Ah déet, yaa ma ne fépp de.
Su la neexee nañu dellu siwaat ci li nga xam ne moom la ñuy wax. C'est-à-dire li ma lay wax mooy réew mi, il faut nga xam ko. Il faut que nga xam lan mooy sociologie réew mi.
Dëgg la.
Réalité réew mi.
Dëgg la.
Il faut nga xam ko.
Dëgg la.
Est-ce que loolu xam nga ko pour ne mën nga jiite réew mi?
Dama lay wax, Pape, nga may ma s'il te plaît, dama bëgg ñu ñëw foofu. Président de la République, man si sama gis-gis, fi ñu koy tànnee ci ñaar la, ci sama gis-gis waaw. Bi ci jiitu, en dehors de question d'expérience bi jàppal bàyyil et cetera, dafa am question de jaar-jaar. Jaar-jaar bi nag, expérience professionnelle bi ci la bokk, expérience sociale bi ci la bokk, maanaam xam Sénégal nu mu bindoo. Yow boo amee yéene jiite askanu Sénégal yépp nu mu toll, dafa war a fekk képp ku nekk biir Sénégal bu xoolee Pape Ngagne mi ne dafa bëgg jiite réew mi, dina ci gis boppam. Genre miroir ngay doon ci moom, moo xam ci wàllu jaar-jaar àdduna la, moo xam ci wàllu taxawaay la. Man su ma sukkandikoo ci fi ma jaar ci sama àdduna, sama diirub dund, ci wàllu jafe-jafe yoo xamante ne jot nañ koo dund à titre personnel, du ma fi nekk di yebbi sama parcours social, mais li ma mën a wax mooy ni que xam naa li muy saf par exemple ci maire bi nga xamante ne mu ngi ci mbedd bi di jaay ndambe. Xam naa li muy saf ci jeune bi nga xamante ne mu ngi taxaw ci mbedd bi te ay marche di def marchand ambulant, yor gerte caafam wala yor nu mu koy tuddee ci encore ndaamaraasam wala buyam wala xawma lan di jaay ci mbedd bi. Xam naa li muy saf bëgg a xëy fayal sa doom mu dem jàngi école mu tëla. Xam naa li muy saf nga jóg bëgg a yóbbu sa doom mu faju mu tëla. Donc c'est extrêmement important, maanaam xam naa li muy même rek, Pape, s'il te plaît, parce que sinon duñ ci génn.
Ok, allez-y.
C'est important, c'est-à-dire que il faut que ñu xam ni jaar-jaar bi may wax bi, loolu dafa di lu am solo. Maa ngi ko doon wax ci benn émission lu yàggul. Man, ça fait 25 ans boo xamante ne jirim laa, maanaam sama papa wàcc na liggéey. Avant muy wàcc liggéey, daanaka pendant 5 6 ans yoo xamante ne mu ngi tëdd feebar, ma am 11 ans. Donc à 11 ans ma doon taawu kër gi, commencé di jouer rôle père de famille. Père de famille nag, ku ko wax, wax na lépp. War a toppatoo lekk bi, war a toppatoo jàng bi, war a toppatoo lépp, nekk ak yaay boo xamante ne jàngiwul école, jàngul école. Donc bon, c'est une femme de ménage, comme on dit quoi, waaw, une ménagère.
Amadou,
Même rek, s'il te plaît, Pape. Non, parce que sinon duñ ci génn.
Non, si, non, xam nga aussi Xam nga soo fi bëggee wax loolu, yow yaa ngi wax au moins papa ju feebar.
demal boo paree.